Bi moom terewulaa nelaw, amoo ci benn jafe-jafe. Parce que man dégg naa fi ay leaders yu bëri yoo xam ni li ñu wax mooy amoon nañ problème mu vraiment am parrainage yi, parce que compliqué woon na ci ñoom, mais yow loolu yëgoo ko.
Entre nous, maa yow rek ak su travail ba.
Fi mu nekk kay nekkatul entre nous.
Dama ne entre Image yi ma la woon.
Non, fi mu nekk kay nekkatul. Non, nekk fi mu ne nekkatul entre nous.
Pam Ngaye.
Waaw.
Entre ñu.
Non, nekkatul entre nous moom, maître.
Donc ñoom ñi fi ñëw, kenn man sa ñëwul benn benn saa mu yóbbu ay junni oto comme ñooñu may bañ a tudd ndax bëri xaalis, gaare oto yu bëree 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 bëri pour impressionner nit ñi, te amoo fa benn nit. Gendarme yi dóor lacrymogène, te au lieu nga ñëw fekk si nit ñi ñu teeru la, yow yaay ñëw wane sa doole ci kaw nit ñi. Te déggoo boobu dóor ay dóor la. Boo jëlee 30 oto ñu topp la, nga dugg benn dëkk, bloqué circulation bi, ambulance du jàll, ñi voyage duñ jàll, mais amul autorisation pour occuper la voie publique. Nekkuñu en période électorale. Campagne électorale 20 jours la yoo xam ne population yi dañuy supporter trouble sonore yeeg yëpp ak blocage circulation bi. 20 jours la ci pendant les élections. Élection jotagul, nga ñu daal sa 30 oto naan dañu maa bloqué, damay dox. Nu dox duñu la bloqué. Oto yu bëri nga oto yi tegaloo ni, gis nga oto yi ci télé bi fees del télé bi.
Mais ku nekk ak ni nga toll aussi.
Non, du loolu.
Non, ku nekk ak ni nga toll ak ni sa coalition toll.
Man mën naa yor 50 oto, am naa ko, mais lu muy jëriñ dem pour ñu bindal la, nga ñëw ñi la war a bindal yaa leen ëpp. Yow amoo sax ku la bindal, koy def sa bopp. Man je préfère ñëw man kenn, fekk junni nit di ma nekk, ma jox leen junni papier. Une semaine après ñu ne ma ñu ngi lay jox nañ ko oto, mu ngi koy indi. Que ma ñëw ak junni oto, kenn pare na ma, ñu naan ñu ngi may baare di wut buzz, diw dem na bërëb sàngam, ñu dóor ko ay lacrymogène. Yaa def lu ñu dóoree lacrymogène. Yow li nga moo ne tey fii kenn gisu ko woon, kenn xamu ko woon, ndax benn oto cundum ak ay feuille ak benn chauffeur ñi may teeru xam ne maa war a ñëw, ñu mobiliser ay junni junni nit taxaw di ma nekk. Xam nga ne am lacrymogène dafa am, ndax boobu ndax baare woon benn tali.
Maître, est-ce que du parce que da nga nekkul menace aussi? Nekkoo menace ci politique bi?
Menace?
Non, nekkoo, non, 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 non. Maître, est-ce que du loolu aussi loolu la? Par exemple nekkoo menace boo xam ni, mais nekk nga adversaire bu am doole, maanaam nekkoo benn adversaire bu ñu war a mën a sóoraale. Est-ce que loolu moo tax par exemple nga mën a romb fii jàll dem sa oto te du am yenn affaire?
Pape, man avocat laa nag la, man dama jàng droit, Pape. Ñi jàngul droit ñooy taxaw di wax comme dof ci rajo yi naan woy dañu ñëwoon fii, ñu aaye ñu fii, bloqué ñu. Du tax du leen bloqué? Ngeen ñëw lu ma 30 oto, ku bëgg a dee da ngay dee, ku dara dee, parce que doo mën a jàll circulation bi. Ambulance bu ñëw du mën a dem, ñiy voyager am urgence, taxaw di leen nekk ba ngeen pare seen démonstration de force ci dëkk boo xam ne faale wuñ la. Loolu da yoon, day yoon. Lacrymogène boo la fay tasaare, ñu ab ñu dégagé yoon bi. Pas benn oto koy sax lacrymogène. Man xam naa droit, xam naa benn oto bi ñëw day jàll, ku ma bëggee mën nga ma sa doublé ba ma wàcc dem ci fañ may teeroo, moo daal di wàcc ndànk, daal di jóg taxaw ñu teeru ma, fekk wàcc naa tali bi. Njàng dafa baax, am xam-xam dafa baax, mais bu dee da ngaa foog ne yow da ngay def parrainage rek, am yom am bëri ngay oto rek.
D'accord, alors.
Nga occuper la voie publique sans autorisation du préfet.
D'accord, léegi maître.
Mais nit ñi mënuñoo jàll.
Bu passé loolu.
Mais ça va dire de lacrymogène.
Mais bu passé loolu,